Isaa laqaytumu fi atan nikaaya keroog la yendu Luga réew ma naa ko tee ngaa fetal jiyaar mu naa banaa ko. Yàlla ni inna laa teg yu daafiw am na la sina amanoo ngir saafiw fa la julee keroog salaatul asri inda safinati bi xayril usri. Ba mu selmalee la tabbi gaal ga jëm Ndar di sama ndaa yab jant ba weeru Badar. Gaal ga di daw masin ba faf di sabal subhaanahu bambaay boroomi lawal. Subhaana man fil barri wal bahri ma ajral jawaari wa kullal jamaa. Subhaana man li jaada bi safina fi xidmati li saahibil medina. Subhaana man yuuliju fi naari allayla wal israara fi la jaari. Keroog la Seex Bamba fanaani Ndar géej duse jalaañoo cib dënnam Bambaay géej, Bambaay géej duse jalaañoo cib dënnam Bambaay géej. Ila nabi wajatu qablu fi ndari maa xet kafaan yal yi daa kal kadri. Nee na keroog ba mu nuyoo boroom Ndar la ko boroomam daldi wax la muy nar. Fasbir kama sabaru ulul asmi lañ fa xaati bante Bambaay mbër mi. Mu daldi jaari kalamen Xuraysin.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa bi kalaami asfi sudur al xawmi al muminina mughniyan an lawmi wa bi tawalifi anil xuluba man yaltamisuna al ilma fi kulli zaman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem mbokk yi nga xam ne yéen a safoo di seetaan seen télévision Mafatihul Bichri TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di am mbégte lool ak kontaante ci ànd ak yéen ci bis bu am solo bii nga xam ne naka jekk ku xam Màkka Barama Gay xam ni dëkk la boo xam ne naka jekk Màkka Bara Gay xam ne dëkk la boo xam ne mu ngi ci ginnaaw Louga. Waaye naka jekk ci cosaan bi ñu tàmbalee màggal ñaar rakkay Ndar ba tey, ñoom am nañ tawfiix ci di teeru gani Sëñ Tuubaa yi, di leen toggal ay bernde, waaye di leen jox ay xewlu. Waaye xam ngeen ni bis ba nag gën na dund. Ni mu gën a dundee mooy bi Yàlla dogalee ñu dem ba jëmmi jamono Sëriñ Jiili Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Madina tàbbi si fi. Waaye ba mu fi ñëwee lam fa def mooy taxawal fi daara alxuraan, waaye taxawal fi jumaa ju mag joo xam ne waaye ànd ak ñoom ci bis bi nga xamante ne dañ ko daan def. Waaye kon mu mel ni ñoom buñ doon làmbatu day mel ni bis booba dañoo mujj nag daj, ndax sëriñ bi bu mu ñëwee rek la mu fa jëkk dundal mooy sam fi daara. Te xam ngeen ni sëriñ bi moo waxal ni waj alu dëban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi. Te sëriñ bi loolu rek mooy yitteem, mooy fexe ndaw yi tàggatu yaru yarub lislaam, waaye yaru yaru murit, waaye doon ñoo xam dañuy jàng alxuraan waaye am xam-xam. Xam ngeen ni nag ni ki noonu at mu nekk xam ngeen ni dañ fiy ñëw fas yéene ñi nga xamante ne ñoom lañ tudde Ndar fii la ñuy ñëw yendu si, nga xam ne ñoom sëriñ bee leen di dalal, ñu yendu fi ba ngoon mu berndeel leen ci alxuraan ak xasida, waaye berndeel leen ci ay ñam, ñu door fay yiwi ko, door faa jóge dem Ndar. Xam ngeen noonu nag ku ko wax xam ne sëriñ bi am na ci ay jàppale, mooy mboolem koo xam ne dafa yaakaar sëriñ Jiili, moo xam nekk ci réew mi wala bitim réew, waaye rawatina ñi nga xamante ne nag ay daayira leen ci tund wi, fenn fu ci nekk nit dafay jóge, waaye rawatina nag waa dëkk bi nga xam ne ñoom naka jekk dañ daan dundal bis boobu bi sëriñ bi ñuy jàppaleen ci ñu gën caa góorgóorlu. Loola nag incha allahu taala danañ ci gis lu am solo, ndax sëriñ bi mel na ne loolee mu doon jëmbat muy ak garab am na lu ca tàmbalee meññ, te mooy ña nga xamante ne loo taxan mu sanc daara ji muy jàngale alxuraan, donga yi nga xamante ne ñoom lañ jàkkaar lool te ñuy jëkk ci sëriñ Jiili Mbàkke, sëriñ Fallu Mbàkke nga xam ne doomi boppam la, fii ci daara ji la tàggatoo, fi la jànge ba bu mokkulit li ko des a bëriwut. Waaye am na sëriñ Cheikh Mbuub, moom it fii la jàng ba mokkal, ba moom mi ngi jàng xam-xam, moom it fii la jàng ci daara ji ba mokkal. Incha allahu taala xam ngeen ni sëriñ bi moom naka jekk alxuraan mooy mbiram. Kon li ñuy def rek mooy dañu ubbee jotaay bi alxuraan, incha allahu taala bu ñu ubbee jotaay bi alxuraan door a continuer ci li nga xamante ne mooy waxtaan wi ak solos bis bi. Waaye comme niñ ko waxeet noonu dinañ fas yéene fi wéye bis bi, wan leen gan ñi nga xamante ne ñoom la ñuy féetale bis bi, te muy waa kër sëriñ Abdou Hakim Mbacké ak gan yu tedd yi nga xam ne dañoo jóge ci gox yi fasantikoo, moo xam tund wi la, moo xam ci dëkk bi la, ne fi di dundal bis bi ci alxuraan ak xasida incha allahu taala. Waaye ni ko noonu dinañ leen wanaleeg bokk yi nga xamante ni dañoo jóge ñoom ci ay gox, moo xam ay daayira la, moo xam ay mbooloo la, moo xam ay mbokki la xarab la, ñëw ci sëriñ bi ñoom di def seen ziar incha allahu taala. Kon niñ ko waxee woon rek, dañuy jox sëriñ Fallou Mbacké moom sëriñ Jiili Mbacké sëriñ Mbacké Madina, su ko defee mu ubbi jotaay bi ci alxuraanul karim. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne ñoo topp seen télévision Mafatihul Bichri. Dégg ngeen njàng mu am solo moom nga xam ne Sëriñ Fallou Mbacké moom Sëriñ Jili indi na ko, muy lu am solo. Loola nag ku ko seetaan da nga xam ne daara ji mi ngi dox, te lii nga xamante ne moom la sëriñ bi def dafay mel ne lii mooy ndigalul sëriñ bi. Mooy xam ngeen ni Sëriñ Touba fépp fu mu mas a nekk ci barab yu xumb yi, su ñu demee ba mu bari nit rek dafa naa si feet jóge fa dem sam ci beneen barab ngir mën faa wéetal Yàlla, waaye ngir mën faa tàggat taalibe yi. Lii ku ne xam na ne bokk na ci liggéey sëriñ bi nga xamante ne naka jekk Sëriñ Touba da ko doon ñaan. Yàlla na nu Sëriñ Touba defal tawféex. Kon niñ ko waxee mbokk yi, dañuy fas yéene jàll ci Baye Gora Mbuub. Moom Yàlla dogal na ci magi dëkk bi la bokk, waaye incha Allahu taala daara ji ñu leen xamleel, ñu leen wax léegi, Baye Gora danañu xamleeg daara ji lu bare bare ci cosaanul daara ji ak dëgg-dëgg cosaanul dëkk bi ak ni nga xamante ni la fi Sëriñ Jili dolli ko si, muy tawféex joo xam ne ñoon waa Mbàkke Bara Màkka Baraaga yi am nañ ko, muy tawféex ju dolli ko ci liggéey bi nga xamante ne dañ ko daan liggéeyal Sëriñ Touba. Kon Baye Gora, bisimilah.
Bisimilah. Auzu billahi mina seytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi alil asim. Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum mbokki jullit yi. Li ngeen mën laaj ci mbirum daara ji, sawar naa ci lool, ndax am na lu ma ci fekke. Ndax sëñ bi mi ngi sanc daara ji 2004. Ba muy sanc daara ji 2004, avant mi fi daataan ñëw, boobu dañ daan togg ay bernde di ko def ci télé bi, di kar ñi nga xam ne ñooy jëm ñaaraake ñi di ci xewloo. Bi mu sancee daara ji 2004, boobu li nga xam ne moom lañ fi jëkk a taxawal, benn néegu ñax lañu fi jëkk a taxawal. Booba dongo yi bëreegul, waaye Mbàkke la mu doon ñaan lépp sunu borom defal na ko, ndax dongo yi tubarkàlla. Ba ñu fi defee benn néegu ñax, maam Ngóor Ngom mi nga xam ne mooy jëkk ci taalibe sëñ bi dikk fan yooyu mu ne ci bitti, ni xelam xalaatul di fanaan ci néegu sëñ bi. Ma ne ko loolu dégg naa ko. Keroog bi su ñaar raaka yu jëkkee ñi du ko door a tàmbali, ma ne ko demal ma dem sama kër yenu fa benn néegu ñax, ñi dikk ba ci yoon wi nee ba daanu. Ma ne ko xedd leen néeg bi, ñu xedd ko ca suba, ñu rabat ko, xadd ko, teg ko, maam Góor Ngom di ci fanaan. Kon nag sëñ bi liggéeyam am na solo. Ba muy sant ci daara ji booba melagul nii, waaye nag yoonu sëñ Tuubaa tànki kanam la am, day gën di dox rek. Gannaaw loolu nu sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëñ bi ba mu sancee dëkk bi, ma ne ko Mbàkke de dëkk bi de war naa mu tur. Mu ne ma dëkk mooy ban? Ma ne ko mooy Màkk. Mu ne Màkk googu gis am nag Madina, kon nag nañ tuddee fi Madina Tawfeex. Ni di ko ci sant Yàlla. La ma ko daan wax Mbàkke rek moom laay waxaat tey. Ma ne ko Mbàkke sant nanu, bég nanu. Mbàkke suñu doon wurus tey, ma ne Mbàkke yaa nu def or. Ca may wax bu wér. La mu jëkk taxawal ci dëkk bii muy jumaam ju tedd ji, buggul dara, xoolul dara, gisul dara ngir néegu Yàlla bi dëkk taxaw mu door a taxawal lu mu taxawal. Bi néegu Yàlla bi taxawee nag la door a taxawal lii ci daara ji, bokk koog taalibe yi. Kon nag Mbàkke ni du ko ñaan rek Yàlla dolli ko xéewal. Nuy xam ne Sëñ Tuubaa jenn jëmm la, Yàlla nu ko cëralee, yal na nu muurloo cër bi. Ba bare sëñ bi ba muy julli ci géej gi, ba mu ne Allahu akbar, kenn nekkul ci gannaaw ni ko rabbana walakal hamdu, moom dong moo ko wax. Kon nag Mbàkke ni du ko sant di ko gërëm, ca xam ne bis bii du bisu mbégte, bisu jaamu Yàlla la, bisu liggéey la, bisu teraanga la. Teral gan ñi, berndeel gan ñi, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, nu génn néeg yi, wàcc lal yi, jox leen ñu tëdd. Sëñ bi daal bëgg-bëggam lépp mooy suñu bëgg. Nun dey sant nañ Yàlla, sant yonente bi, sant ko, ndax fii mu sant ci Madina Tawfekh day 2004 la fi ñëw, waaye boobaak léegi ku seet dëkk bi xam ne avancé na, dëkk baa ngi dox.
Kon nag sëñ bi, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Magi dëkk bi ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, gis nañ seen liggéey tund wi ak ku fi mën a ñëw, gis nañ seen liggéey, gis nañ seen jàppandal ci bis bi. Kon nag yal nañ ko yàgg a taxawu. Sëñ Jili Mbàkke, ganam yi nga xam ñoo fi ñëw di waa ahlu Mbàkke di ko fekk si ci daara ji, yal nañ ko fi yàgg a fekk, nu yàgg leen a teral, taalibe yi yàgg a ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, barke Xaadimu Rasuul, barke sëñ Mbàkke Madina.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi, dégg ngeen noonu ko Baye Gora Mboup waxee, muy kàddu yu am solo. Ñu ngi ñaan sunu borom defal na tawféex te yàggal fi sëriñ bi lool, ba li nga xam ne naalal na ko Sëriñ Tuubaa lépp, sunu borom dimbali ko ba mu àggale ko ci sagoom. Kon mbokk yi, ni ñu ko waxee woon rek, dañuy jox ba tey Sëriñ Bassirou Baar, moom it di porte-parole mbooloo mi nga xamante ne ñooy liggéeyal sëriñ bi fii ci dëkk bi. Su ko defee moom, incha allahu taala, moom it dañuy dikk ak moom, mu am ay kàddu yu mu joxe ci wàllu liggéey bi nga xamante ni moom ñoom moom lañ séq ak sëriñ bi, muy daayira bi ak fédération yi ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo fi nekk. Su ko defee kàddu yi day mel ni kàddu yëpp dana mën a duggaale ci kàddu yi sëñ Bassirou Baar yooyu, incha allahu taala.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Daarul Muxti. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbooleem julli yi fi teew yëpp ak mbooleem julli yi amoon yéene teew fi ñëpp. Di leen siyaare, di leen balu xaq te di leen balu xaq. Di jël kàddu gi ci sunu jëwriñ, ndigalul jëwriñ di sëriñ Dame Ngom ak Badiane Soro Gaye, ñoom ñi nga xam si ni ñoo jiite mbooleem Jasbul Xuloob yi ci Louga gépp ak mbooleem li wër Louga yëpp, di jël kàddu gi seen ndigal. Kàddu gi nag du gudd, ay ak cant rek la. Ak cant soo ko yoree tama yaatu na kom xel di xalaate wala mi njëkk du mën a tudde noonu, waaye cant rek lay doon. Ñoo gannaaw ba nu santee mbooloo mi fi teew yëpp nag, li ñuy wax mooy sëriñ bi day liggéey bii ba mu ko dooree ba léegi 11 at la ci ren. 11 at yi mu ko def yëpp moom sëriñ bi ànd koog waa Màkka ñu koy def di ko def ba waa Louga wàll si ci ànd ak ñoom. Waaye sëriñ bi lii yitteem dëgg dëgg ci liggéey bi, ñu commencé ko Màkka ba Ndar ñu taal koy mbana, la commencé Louga ba Màkka ñu taal ko ay mbana, fu waay mën a génn xéewlu. Loola mooy yéene li sëriñ bi ci liggéey bi. Bis bi nag sëriñ bi da koo jël ngir liggéeyal ci Sëriñ Touba, te it sàkku ci ngërëmal Sëriñ Touba, te it saa su ne loolu lay wax ci ñun, loolu lay sax ci sunu nopp. Ngërëmal Sëriñ Touba dong laay sàkku ci bis bi, di ko ci dàkk, te it ngërëmal Sëriñ Touba googee mu ciy sàkku di ko ci dàkk, man wér na ma ni am na ko ci ba pare, ndax lu dul Sëriñ Touba moom moo Sëriñ Touba moo ko ko gënal. Kon nag damay wax ni jëwriñ ji nag sant na mboolem Jasbul Xuloob yëpp, sant na mboolem waa ahlul xidma, sant na mboolem waa Majmahun Nurayni, sant na mboolem waa wilaaya yëpp ñi nga xam si jàpp nañ ci liggéey yi, ak waa Màkka Baraagi, Màkka Mbuubeen ak mboolem tund wi li ko wër yëpp. Sëriñ ji sant na leen, ndax liggéey bi suñ fi ñëwee Màkka la ñuy jàppale. Kon suñ ñëwee di jàppale waa Màkka ci liggéey bi, ñu yaatal ñu, xajal ñu, jox ñu ci liggéey bi loo xam si ni dañuy yaakaar ni cër boobu waruñu ko ci woon am. Kon war nañ leen a sant ñoom waa Màkka Baraage, waa Màkka Ngiyeen, waa Màkka Mbuubeen, ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal li ñuy sàkku ci bis bi suñ ko amee yàlla nañ ko bokk, mu nekk yéene ak ngërëm, barke Seexul Xaddim, barke borom Daarul Moxti. Bis bi nag sëriñ bi ñu ngi lay xamal ni bis bii ci boppam ba mu ko commencé ba léegi, ba weer yi feeñee ñu jël ko tujj ko sëriñ Abdul Hakim, yendalatul fanaanatul, sëriñ bi yendalatul fanaanatul ngir bis bi dong moo ko jaral muy jëf di ko jox di ko wax ba bis bi mel nii mu mel. Kon nag ma lay xamal ni bis bi jaral na lu ne sëriñ bi. Sëriñ bi tamit lépp lu mu am attan na koo def ci bis bi. Kon sëriñ bi tamit xam na ni maanaam bis bi lépp lu mu ci def da koy yokkaat waaye du ko wàññi. Moo tax mu ne ñëw leen ñu àndandoo liggéeyal Serigne Touba. Liggéeyal Serigne Touba googu mënu woon nag dañ ko caa fekk mu jiituñu ci, waaye moom ku dem mu dem, ku demul mu dem. Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér. Ñun ñi ànd ak moom it yàlla na suñu borom defal ñu ñu yàgg fi te wér, def suñu poos dara ban mën a jàpp ci bis bi, ànd ak moom liggéey bis bi ci barkeb Seexul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñuy ñaanal mag yi taalibe yi àndal yàlla gudd fan te wér, barkeb Seexul Xadim.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi nuyu ñëpp, ku si ne si turam ak santam, di ziyaara ñëpp, di baalu ñëpp àq, di sàkku si mboolem ñoom ñëpp ñu baal ñu àq. Maanaam di njëkke kàddu yi rek di ñaanal xalifa Cheikh Sidil Mokhtar, Yàlla bàyyi ko fi suñu kanam ba li mu naala liggéey Serigne Touba, Yàlla mottali ko si teyu bakkanam. Di ko ñaanal waa kër borom Touba yëpp, di ko ñaanal waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yëpp. Maanaam di delluwaat di ñaanalaat suñu wasila, suñu yaakaar tey ak ëllëg, Serigne Jili Mbacke Madina, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko suñu kanam ba li mu naalal liggéeyal Serigne Touba ak maamam Serigne Mbacke Madina, mu àggale ko si tey bakkanam. Di tuubaat bu baax rek si kàddu yi nga xamante ni moom la ñuy yëkkati si suñu turu jëwrin muy Serigne Dame Ngom, nga xam ni moo jiite fédération daayira Jësbul Xuloob yëpp. Di ko waxee si turam, maanaam Serigne Dame Ngom dafa amoon ay kàddu cant yoo xamante ni maanaam liggéey bi da koo séqaloon ak ay daayira yoo xamante ni maanaam Si yeneen mbooloo lañ aju ñëw jébbal lépp sëriñ bi tey si bisub tey bii. Maanaam ñu si mel ne waa Majmahun Nurayni, seen jëwriñ di Sëriñ Mbacke Mbodj, nga xam ne muy kenn si ñun. Maanaam ay màggal ak gàmm ak Kazu Rajab yëpp yi nga xamante ne sëñ bi da koy taxaw, sëñ bi dañuy woo ba ñëw mu ñu bu leen def dara te demu leen si sëñ Mbacke Mbodj mu wax leen. Moom maanaam lépp lu nga xamante ni maanaam bis bi tey jii jag na si moom la jaar. Lépp xal lii li fi am yëpp yëpp xalaatam la ak jëfam la. Maanaam Serigne Mbacke Mbodj jiite Majmahun Nurayni bu Louga, ñu ngi koy ziyaare bu baax, di maanaam di ko sant bu baax it. Ak waa daayira wilaya muy daayira Serigne Khadim Mbacke mu Serigne Mbacke Soxna Lo, maanaam ñoom it xeetu baas ak xeetu matériel siège yëpp ñoom dañ ne bisub Serigne Djily bi ñoom seen bis la. Amul lenn lu ñu teel, lépp dañu ko jébbal, lépp luy matériel rek ñoom ñu am ko, dañ ko dolli suñu liggéey bi. Maanaam waa daayira boobee Serigne Dame Ngom mi jiite fédération Jazbul Xuloob mi ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di santaat maanaam waa ëxlu xidma nga xam ne lépp loo xamante ni xeetu bernde la, muy ginaar, muy ndawal, muy ndox, muy lépp loo xamante ni maanaam nit dana ko jëfandikoo, seen doole ngi ci biir. Daanaka lépp lépp mën naa ne lépp sax ñoo ko def, muy waa ëxlu xidma. Muxaddimaatul xidmaat muy daayira bi nga xamante ni ñoo yor organisation bi, ñoom ñooy saytu liggéey bi. Lépp loo xamante ni maanaam lu rafet la, lépp lu taaru si bis bi rek ñoom ñoo ko taxawu. Lépp loo xamante ni maanaam ay sooxe sooxe la, ñoo ko dindi ba li nga xamante ni am nañ lu kawe njort ci ren gi. Maanaam ñi santaat bu baax rek waa fédération Jazbul Xuloob, di leen maanaam soññaat ci bis bi nga xam ni maanaam bisub Serigne Djily la, bisub Serigne Touba la, bisu maanaam waa Louga yëpp ko bokk. Maanaam ñu gën a yaatalaat rek, gën a laxasoowaay rek, te xam ni maanaam bis yi ñun buñ ko defarul ay ñeneen daañu ñëw defar ko. Moo tax ñi soññaat ñëpp rek, yéene nañ ñëpp jàmm comme ni ñu ko sëñ bi yéenee ñun ñëpp. Maanaam bu ñu sañoon nag ñëpp ñu àndandoo ko di si jëf suñu doole, suñu alal, suñu poos, suñu lépp rek, maanaam di ko jëf te si jëmmi sëñ bi rek tax. Mbokk jullit, maa ngi tuub bu baax, maa ngi jégaluwaat bu baax si kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ok, jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi, mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo doon topp seen télévision Mafatihul Bichri di seetaan. Dégg ngeen lu am solo loolu nga xam ni fii ci Makka Baraga yi xew na fi, te muy liggéey bu am solo boo xam ne Serigne Djily Mbacke mu Serigne Mbacke Madina da ko fi amal. Waaye dégg ngeen noonu ñu ko waxee, te naka jekk waa dëkk bi doon ko taxawu, waaye ñu am tawfiixi sëriñ bi ñëw feddali ko, gën caa dolli loo xam ni mooy ànd kook ñoom ci alxuraan ak xasida, waaye ànd kook ñoom ci saa su nekk buñ ñëwee waa kër borom Tuubaa yi dal ak moom, mboolem tund wi ak daayira yi ak fédération yëpp ànd ak moom ci liggéey bu am solo bi. Dégg ngeen ko noonu ko mbokk yi waxee, nga xam ne wax nañ ca cosaan la, waaye wax nañ organisation bi ci wàllu dëkk bi, waaye wax nañ organisation bi ci wàllu waa daayira yi nga xam ne ñoom ñoo séq liggéey bi te saa su ne di ko doxal. Waaye dégg ngeen ko noonu ñu ko ubbee woon, nga xam ne sëriñ bi samp boobu mu sampan muy daara ji, gis nga noonu ñooñu xale yooyu fi lañ tàmbalee, waaye fi lañ mokkale. Ci noonu rek alxuraan lañ ko ubbee woon, waaye dañ koy fas yéene tëjaat ak alxuraan. Ñu jox benn donga boo xam ne sëriñ Mbàkke Mbuub la tudd, moom it su ko defee mu tëj jataay bi ci alxuraanul karim insha allahu taala. Sëñ Mbàkke, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت وقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله تقاتلوا من
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi, noonu ñu ko seetaane ci image yu am solo yooyu, muy dongo yoo xam ne fii lañ dale ci daara ji, waaye gis ngeen leen ñu mokkal mokkal goo xam ne mokkal gu am solo la, muy sampub sëriñ Jili Mbàkke sëriñ Mbàkke Madina. Dégg ngeen ni ñu ko waxee, mu àndan kook ay mbokki taalibe yoo xam ne naka jekk ñu ngi ci liggéey bi. Dégg ngeen ni ñu ko waxee léegi, muy suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Louga, Majmahun Nurayni, te sëñ Mbàkke Mbodj jiite leen, ñu am solo ñoom it ci liggéey bi, ak waa Xidma ak mboolem ñu jàpp ci liggéey bi yëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax fii gis ngeen ab wàccuwaay la boo xam ne mboolem Délégation yëpp fii la ñuy jaar, muy lu am solo loo xam ne sëriñ bi def na ko. Ñu ngi ñaan suñu borom mu dajal ci ak tawfiq bi jaahi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, ci barke bi atiniyal azama wal kitaaba wal taqinil xisaaba wal itaaba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
للمصطفى نويت ما يجدد سنة